Internautes yu Wassare News, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak seen site internet. Ñu dikkaat ak yéen li gën a weex te wóor ci ay xibaar ñu xëy fësal tey ci talaata jili. Noonu la ñu koy dooree ak lu jëm ci élection locale wote yi jote amal ci dibéer bile, yemoo ko 23 ci weeru janvier bile. Noonu nag ndam li daal di féete nag ci waa Yewwi Askan Wi ak seeni coalition. Noonu nag waa Benno Bokk Yaakaar ni ki démb daal di génn ak janook taskatu xibaar yi foofee seen siège. La ñu xëy fësal lekk ci 10 commune nag lañ daal di jël ci yi nga xamante ni damoon nañ ci jogante yi. Noonu nag ñu wax ni ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, Sikicoor, Jurbel ak Kaolack lañ daal di ñàkk yi la élection. Ci boobee boor, waa opposition bi nag, rawatina Déthié Fall, di wax ni jamono ji boo moyul waa nguur gi lañu bëgg rek mooy sàcc yi la woote, wax ni ñoo jël ndam li. Te loolee boo koy xool nag, ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci kujje gi, moo xam Ziguinchor wala yenn ci ay gox-goxaan yu nekk ci Sénégal, la ñu jàpp ne rek mooy daañu déposer recours, rawatina foofee ci diwaanu Fatick, ndax ànd nawle sukkali sunu gox bu Serigne Mboup ak waa ñoñom nag la ñu jàpp ni moom mooy kii di Matar Ba dafa def loolu ñu duppee transfert électeur, maanaam daal di jëlee yeneen te ñu bokk ci yeneen gox daal di leen andi ca Fatick ngir ñu woote. Woote yooyu nag jur coow ba tey ci diwaanu Pikine ci diggante Abdoulaye Timbo ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Dieng bu wàllu Sénégal. Cheikh Dieng nag jàpp ne jamono ji kii di Abdoulaye Timbo te bokk ci coalition Benn Bokk Yaakaar dafa bëgg rek jël élection yi daal di koy moomee, wax ni moo ko jël. Te boo xoolee ñoom ci seeni PV, ñoom waa wàllu Sénégal ñoo jël ndam li ci ay communes yi nga xamante ne daal nañ koy fësal ci diwaanu Pikine. Loolee sax ñu tëjee ko ak Benn Bokk Yaakaar ba tey ci seen janook taskatu xibaar yi, ki yor seen kàddu nag di Seydou Gueye, la mu xamle rek moom moo di ni majorité bi ñoom ñoo daal di jël ndam li. Booy seet ci 40 département ak juróom-benn yëpp, daanaka 39 yi ñoom ñoo ko daal di jël ci 10 région. Noonu nag la ko Seydou Gueye xamle, wax ni nag ndam li daanaka ñoom féete na seen boor. Ci boobee jamono nag kii di Soham El Wardini nekkoon fi mbeerum Ndakaaru mu ngi nag jaajëfal ak félicité Barthélémy Dias mu ñu tàbb bees mu toog ci bopp mairie bu Dakar, ville de Dakar. Boobee sax wax ni nag jamono ji lépp loo xamante ne am na ci ay changement ñu ngi koy xaarandi ak askan bi xëy fësal ni ñoom jamono ji la ñu bëgg rek moom mooy changement ci mairie bu Ndakaaru. Loolee waral ñu siy xaar kii di Barthélémy Dias bokk nag ci coalition Yewwi Askan Wi ca diwaanu Géejawaay. Ahmed Aïdara ñoom itamit daan nañ amal seen caravane, jàpp ni rek jamono ji askan wi la ñuy xaar ci Ahmed Aïdara, maire bu Géejawaay, mooy rek mu daal di jël lépp loo xamante ni Alioune Sall mu ko doon def ci lu bon ca mairie ba, mu daal di koy tegee nele te daal di andi projet yu yees ngir ndaw ñi ak ñi nga xamante ni nag ñoo bëgg liggéey ca diwaanu Géejawaay. Laata ñuy wax ci Coupe d'Afrique des Nations, dañuy dem rek ca jéye dafa am foofee niki dem ca stade Olembe bu Cameroun, ci diggante Cameroun ak Comores. Boobee sax la ni mel daal di am. Daanaka ci match boobee la ñu nemmeeku ab jéye ci noonee nag daal di bàyyi ko ci ay supporters demoon seetaani match ba. Noonu nag ñu wax ne dañu doon buuxante ci buntu stade ba, waral nag toll ci 8 doomu aadama daal di fay ñàkk seen bakkan. Noonee la ko Rewmi Quotidien daal di fësale ak yenn kër taskatu xibaar yu yëngatu ci wàllu tàggat yaram ci Sénégal, wax ni nag jamono ji li ni mel daal dinay jur jëye ak jaaxle. Loolee waral sax am na benn tout tànk di am parental bu ñu yóbboon ci stade ba, daanaka dañ ko doon dëgg, waaye buñ ko yóbbee ci l'hôpital ba lañ wax ne nag daanaka mi ngi ak bakkanam, dara jotu ko. Loolee nag ñuy xaarandi fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Ñu wax nag ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations ba tey, daal di si desandi ak huitième de finale bi nga xam ne nag suñu gaynde yi, équipe nationale bu Sénégal, lenn rek lañ ci wax mooy manko wuti ndam li. Ni ki tey nag tubaab bi ne ça passe ou ça casse, gagné toog wala rek ñu daal di lay dóor nga ñibbisi sa réew. Loole rek moo am ci jongante boobee diggante Sénégal ak Cap-Vert, bu 4 waxtu jotee ci ngoon lay am. Noonu nag suñu gaynde yi daal di amaat nag lépp loo xamante ni seeni jour la nar a dugaat ci terrain bi. Mennum Cheikhou Kouyaté moo narul bokk ci jongante boobee. Ñu ngi ci xaarandi nag kii di Pape Gueye wala Pape Matar Sarr ñu daal di bokk ci 11 Temps yi noonu nag lañ ko waxee. Taskatu xibaar yi nag ak askan bi yëpp nag di xaar Sénégal daal di dóor Cap-Vert ci dëkk bi Afrique sowu jant, muy Afrique de l'Ouest ci kàllaamay nasara. Ñu jeexalee ko ci Ismaïla Sarr bu ñu xëy fësal nii jamono ji nag xel mën naa dal, ndax ma ngay jël roppalaan ànd ak kii di ñu wax Amadou Diagne, daal di ñëwaat fii ci Sénégal, daal lay dem foofee nag ci Bafoussam ngir fekk si fa gaynde yi. Waaye laata loolu nag dafa mën a football lii di huitième de finale nar a am niki tey, waaye dina fa jonganteeg nag ñuy nar a amal quart de finale bu dee suñu gaynde yi daal dinañ jël ndam li ci kaw Cap Vert. Mbokk yi, li ma gënoon a fës ci suba ak léegi ci xibaar ñu xëy leen ko dégtal, muy doon ay xibaar yu wér te wóor ci seen site Wassare News. Kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.